Jazakallahu ana xayra jazaay ya Babacar. Xam naa woyoo nga mujj sax. Sëñ Adi Touré woy ko Cheikh El Hadji Malick ne ko ahsanta fi diini wa dunya muamalatan fallahu yujzika bil ihsani ihsana. Ñu ngi la koy ñaanal, Yàlla leen ko Yàlla defal yéen ñëpp. Mbokk yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi alladi xalaqa al insana allamahu albayan. Wassalatu wassalamu ala nabiyi alarabi alladi arsalahu allahu taala bilhuda walfurqan. Nazala bihi ruhu alamin ala qalbihi liyakuna basiran wa nasira, basiran wa nasira bilisaanin arabiyyin mubin. Amma baad, ayuha alxaadirin walxaadirat, usallimu ala kulli waxidin minkum bi ismihi wa laqabihi, wa aqulu lakum jamian assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di baalu àq ci weeru tedd wi, di leen baal àq it, di ñaan Yàlla jéggal ñu, jéggalaale suñuy waajur. Ñaan Yàlla bés bi yal na ko Yàlla mottali ci jàmm, Yàlla bu mu nekk suñ mujj ak taxaw fii di ko def. Ni ñu ko fekkee ñun ñëpp ren te tal ko, yal nañ ko fekkee déwén te tal ko ñun ñëpp, kenn bañ a manqué. Ñaanal Yàlla ñi nga xam ne ñoom lañ ko doon bokkal, muy soxna Aram Kebe, soxna Mariyatu Sarr, yal na bés bii di yeesal njëggalam ak yërmandeem ci ñoom. Yal na Yàlla yeesal njëggalam ak yërmandeem ci ñoom ci bés bii. Te insha Allahu rabbi noonu lay demee. Du sama wax, waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ku sos lu baax bàyyi ko fa, luñ ca def mu fekk la fa nga tëdd. Te lii ñoom ñoo ko sosoon, sonn ci lool. Soxna Aram Kebe ña ko sos ca la bokk, soxna Mariatu Sarr ña ko sos ca la bokk. Doon heure bii daaw defe naa ne mu ngi toogee ne le moom soxna kii Sarr ma leen ndeysaan. Loolu la Yàlla dogal ren. Dina am benn bayit may wax toujours, sëriñ di ma ci yomb gàgganti. Saa bu su ma tàggee nit rek di ma fàttali ma bayit bi. Ku ñu wax Mutanabbi def ne: gadarta yaa mawtu kam afnayta min adadin wa kam askatta min lajabi. Ah waaye dee yaa mën a waraate. Fekk nga mbooloo mu bëri woon nga di leen seppi par kenn bañ xëy jeex. Nga fekkoon coow lu bëri nga fexe ba xëy noppi loo leen, kenn waxatul. Dee a ngi noonu. Moo tax wéykat bi ne: yaa man bi dunyaahu staxal, yaa man bi dunyaahu staxal wa xarruhu tuulul amal, fal mawtu yati faj'atan wal qabru sunduqul amal. Yow mi nga xam ne àdduna rek nga bëgg a jël def ko muy sa dëkkuwaay, def ko muy sa itte. Leen lu ñu wax nga ne Yàlla baax na, mais ba àdduna jógee nga ne xaaral, ku yéex ku yéex tardé, te ku tardé ba mu dootoo amul, dootoo ko mën a dabaatal. Na nga xam ne yaa ngi seq ak koo xam ne ku ko dàq or amul. Na nga xam ne nag amul loo fiy jëf loo xamante ni bi ëllëg yawmal qiyaama du Yàlla nee na la kaay mu ngi nii, di nga ko jaxaseeg ba kenn du réer Yàlla, du rot, déedéet. Kon nag mbokk yi, ñii ñu doon ñaanal, yal na Yàlla beesal njëggalam ak yërmandeem ci ñoom. Ko defee ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di siyaare kilifa gu mag gële nga xam ne saa bu ñëwee jotaay bi gën a taaru, muy al imaam Abdullahi Ñaan. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Ku ñàkk jot la tey, Yàlla xam na ko. Li sëñ Mansour radiyallahu anhu borom daara ja daan wax ne soo xamut nooy def diw na la diw dafa tax, wallahi moo ko fi indi, waaye du am jotam. Mu ngi ma naan léegi dafa am takk gu war a dem léegi, waaye xamut nu muy def sëriñ ak ñi nga xam ne ñoom loo seqal daayira bi. Moo tax tey jii donte day ñëw def fi 15 minutes delluwaat sax, waaye moom daal toog toog Joal naan sëriñ dama amut jot. Nee na loolu moom dafa mel ne sax da koo xaw a rus digganteem ak sëriñ. Ko defee yaa Abdallah, ñu ngi lay dolli ñaanal Yàlla, yaag ñi nga àndal ñëpp, Yàlla dolli sa fan, dolli sa sutura ak képp ku fi teew. Sëñ Abdoulahi Ndiaye, yow mi nga xam ne yaa seq daayira bi ak ñi nga àndal ñëpp, sëñ Cheikh Mbay suñu soppe bi, yéen ñëpp ay soppe ngeen. Bu ko defee ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, seen daayira bii, seen baat yii, Yàlla leen ko Yàlla sàmmal, yal na Yàlla musal leen ci ay bët, musal leen ci ayu làmmeñ. Yàlla ngeen dem di wëye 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 bañ naan la mënatoo wëy ndax da ngaa màgget, sa doom ñëw remplacer la, wala seeni doom ñëw remplacer leen, dàq leen a wëy fuuf. Yàlla leen ko Yàlla defal. Wallahi ñiy sàcc sax bëgg nañ ko leen remplacer seen sàcc gi, ñii def leneen naka noonu.
Waaye kon nag buñ ne doomi mbër jàngil bëre kay ngir bàyyi ma nekkoon mbër. Waaye yéen tam lii nag mooy seen làmb. Kon ñaan nañ Yàlla ñaanal lii ñoo xam ne dinañ leen ci mën a remplacer ëllëg ngir bëre lu raw li ngeen doon bëre. Yal na leen ko Yàlla defal, defal ñu ko ñun ñëpp. Bu ko defee ñu gaaw dugg ci thème bi. Thème bi dañ ko commencé woon daaw, Yàlla dogal temps bi xaw a xat, mu gàtt lool. Sëriñ sax li mu wax sama xel nekku ci woon, waaye moo ma ne comme daaw dañ ko xawoon a gàttal, nañ ko mottali ren tuuti, dañ ci dolli dara ren. Ma ne ko dinañ ci dolli, ndax daaw dama commencé woon rek daanaka dugg ci julli ak njëriñam, bàyyi julli ak ya cay loraate. Waaye ma wax ne xanaa julli balaa koo nit di def war na lu njëkk a war a def mooy laab. Laab mu nekk lu ñu sàggane, te bul julli bu laab baaxul julli mënta baax. Ñu bari tey boo leen laajoon tey man ndox moo mën a jàpp xamuñu ko, man ndox moo mën a sangu farata xamuñu ko, man ndox moom lañ war a fóote yére bu am sobe, waxuma yére bu tilim de, mais yére bu am sobe laa wax, tilim ak sobe duñ benn, yére bu am sobe xamuñu ko. Suñ sa jógee tey ma wax ko ñi ma ko wax, suñ mbokki jigéen ñu ndaw ñii tey toll ci di gis ngant ci waxin wi, di gis li ñu tudde damul xay, di ñu di ko tudde règle, dinañ ci xuus bu baax parce que foofu dama gis ne dafa nekk benn masala fiqhiya boo xamante ni bii bëriwul koo xamante ni bii mën naa kersaam may na ko mu waaxu dem ci nit ne ko damaa am ngante ma bëggoon nga wax ma nangam ak nangam nu ma koy doxale ba mun a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu sell. Ñu bëri da ngay gis ñi continuer ci nii rek, nu mu ñëwee baax na, nu mu leen dikkale baax na, ñiy dund ci seen xel man daal foog naa ne nii la, xaaral ma def ni dal sama xel, waaye xalaatuma dem ci ustaas ba wala ci imam ba wala borom xam-xam bi ne ci koñ bi ne ko ngant daf maa dab, ma doon laaj léegi bu ma ngant dabee nan laa war a def ba set wicci ci loolu nga xam ne moom ma dab, ak kañ la ma julli di war, ak kañ la ma julli di ñàkk a war, kañ la ma oor di war, ak kañ la ma oor di ñàkk a war. Ñu bëri xamuñu ko te rus nañ koo laaj. Moo tax tey dama ñëw seppi yi nga xamante ni bi rus nañ koo laaj ci penc mi, ma ne naa ko wax te Yàlla tax, ku déglu jëriñu ko bu soobee Yàlla. Incha allahu rabbi ñaanal leen ma, dinaa ko waxin woo xamante ni bii ku fi jógee xanaa nga dab sëriñ ne ko as ñang keroog bi muy wax daa am lu ma ci rëccoon, sëriñ mottalil wax wala keneen ku la gën a jege ci borom xam-xam yi ne ci dëkk bi. Ñu bëggoon ñu xam ne julli moom balaa nga ciy dugg xanaa li nga war a njëkk a def mooy laab. Nañu xam bu baax ne Yàlla ku ko bëgg a jaamu da nga koy sellal. Wa ma umiru illa li yabudullah diina hunafaa. Kon Yàlla mu ne digalu ma leen lu dul ngeen jaamu ma te ngeen sellal jaamu gi. Sell gi nag munta am te jaaruñ fi sell gi war a am ba mu mun a sell. Kon balaa ñu dugg foofu yëpp ñu wax léegi man ndox, xamaa balaa nga julli di nga jàpp, léegi nag man ndox moo mën a jàpp. Boo demee ci téere bu ñuy wax Xaliil, ñi di ko tudde lawal, ñi di ko tudde jawahirul iklil, daf ne almaau bila qaydin, ndox mi daal bu mu am benn tënk, bu mu am tënk. Ndoxaat lu ne ci siwo bi nga ne ndoxaat, ñu ne nañ seet xaw googu. Lu ne ci satala gi ñu ne ndoxaat, nañ seet xaw googu. Lu ne ci, lu ne ci, lu ne ci, soo ci dugalee ndox ak xarek dugg rek, borom lawal mu ne nañ xool léegi xag yi lu lan lay jur, luy xàgge. Ndox ak dafay xeeñ ñeexu jën, dafay xeeñ jën, wala lu mën a xeeñ tey, lu mën a xeeñ rek mu ne tegal fee, mënta jàpp, mënta sangu farata, mënta fóot yére bu am sobe. Surtout foofu nag ñu bari na dañoo foog ne yére bu am sobe ndox moo ko fóotee baax na. Déedéet, wallahi di nga gis ku ñu paaseel, gomeel, fóotal ko ba mu set, gomeel ko, paaseel ko, mu sol dem julli ji, ndekkee dara. Am na yére bu set mais amul yére bu laab. Kon yére dina tilim sax te set. Wallahi yére mën na tilim te set, waaye yére mën na set te tilim. Yére mën na set te tilim. Kon léegi yow miy fóot war nga xam man ndox moo mën a fóot yére bu am sobe. Wax ma yére bu am tilim simple yii de, déedéet. Bu dee ndox mi mooy ndox moo xamante ni bii lam yataxayyar lawnuhu aw taxmuhu aw rayaatuhu, mu ne ndox moo xamante ni bii couleur bi soppeekuwul, changé wul, xeeñcoo ko mu xeeñ la dara, ñamoo ko mu saf la dara. Mii ndox moo mën a jàpp, mii ndox moo mën a sangu sangu farata, mii ndox moom lañ mën a fóote yére boo xam ne yére bu am sobe la. Waxuma yére bu tilim de, yére bu tilim moom non, yére bu tilim yaa ko sol mu ñaq wala yaa ko sol doon liggéey dara mu tilim, loolu bu la neexee ndox mu dul mu am sobe boo ko fóotee man nga caa julli. Waaye nag boo ko fóotee ndox mu am sobe moom mu delluwaat am sobe. Moo tax damay wax toujours ne ñun ñi yor ay soxna wala yor ay doomi jigéen wala ñi fóot lu ji, surtout nag lekk jigéen ñi xewal léegi, ñu bari nangootu ñoo fóotal seen bopp. Ngeen baal ma de, ndax ci dëkk bi laa dëkk, damay gis ñu bari di jóge ci dëkk yi ci àll bi Ñenn ñi duñ ay julli sax bay xam yére bu am sobe, ndox mu am sobe, mu amul sobe. Ñenn ñi xamuñ sax yére bi dañ ko war a xay wala waruñ koo xay pour mu set. Da ngay ñëw rek génn yére yëpp jóoral ko ne ko fóotal, mu jaxase yi am sobe ak yi amul sobe yëpp sóob ci benn paan, yëpp far am sobe, yëpp far am sobe. Parce que kenn nangoo tudd fóot léegi, jigéen ñu ci bëri léegi fóot ak couleur la ñebe rek kalaasu nu mu tudd digg ki may bañ a tudd Aysa Diouf, moom laa yëpp, moom laay tudd. Ñu bëri nangootu ñëw fóot léegi, ndax nit day jóge fële rek ñëw. Te li may wallahi man ñi ma ca xam ñi ci bëri genn wàll yëpp duñ ay jullit, duñ ay jullit de. Dañuy ñëw rek nga génn jóoral leen. Nga la boo leen di jóoral, seetal yi nga xam ne dañoo am sobe. Soo ko mënta fóotal sa bopp it, nga xayi ko ba yëg ne sobe sa set na wicc, nga dog ko caa boole ci ya nga xam ne moom nga koy fóotloo, ne ko bii fetewaale ko, ndax la ci nekkoon dindi nga ko ba pare. Waaye boo ñëwee boole yi am sobe ak yi amul sobe jox ko ne ko fóotal, mu far sobeel yépp. Bu faree sobeel yépp nag léegi, benn yaa moom yére bi fóot na ba setal, nga ne ko kañ ngay ñëw paaseel ma ko, jënd naa gom, jënd naa këriñ, jënd naa nangam. Mu jëf lépp ñëw ne la bés sangam dinaa ñëw, nga gomee paase. Foo génn ñu ne la ku la paaseel, paase bi tàlli na. Nekk am nga yére bu set mais amoo yére bu laab, boo si jullee amuloo julli. Sa jëkkër solu dem jumaa ji, ñu naan ko ku la paaseel, sama soxna si daa mën a paase de, moo jaar fii de. Nga julli nekk amuloo julli, ndax lu tax? Am nga yére bu set mais amoo yére bu laab. Yëpp ci al ixlaas la bokk, lu ñu war a sàmm la. Bokk na ci ba ca tegu mooy ki nga xamante dem na léegi nag ba war a dindi yére boobu noonu, yére bu sobe boobu, bu ko dindee ba dindi sobe si ba pare, léegi nag la ca tegu nag léegi mooy nu mu ko war a sole buy julli. Dinañ ceeg si bu soobee Yàlla, ndax yére yëpp ñoo mën a julli wala déedéet, wala jigéen moom nu ko neex solo buy julli, bu ñu ko taamee danañ ceeg ci. Kon ba léegi ñemagum ci laa, dañ koy gaawal ne xam naa ne temps bi mu ngi dem. Kon gannaaw léegi boo xamee nag ndox mi mën a jàpp ba pare, te mooy ndox moomu nga xam ne xool nga ko fu nekk gis ne safu dara, xool nga ko fu nekk te gis ne niinut, xool nga ko fu nekk te gis ne xeeñu dara, mii ndox moo mën a jàpp, mii ndox moo mën a sangu sangu farata, mii ndox moo mun a dindi, moo mun a fóot yére bu am sobe. Soo ko fóotee meneen ndox, bu fekkee nag yére bi nag léegi li ko soppi lu laab la, masalan ay parfum lay xeeñ ak yu demee noonu, masalan dafa niin, masalan dafa am ay yeneen yu ci nekk yoo xamante ni bii de soppi na ndox mi ci couleur, mbaa mu soppi ko ci xet, mbaa mu soppi ko ci cafka, te nekkul sobe, te nekkul sobe, man nga cee def lépp loo bëgg a def ba mu des sangu janaba ak jàpp ak fóot yére bu set ak yóbbu ko ca wonog wa. Boobu dama ko ca fàtte woon a waxaale, dañ ko ca boobu daan na cee bokk. Gis nga sunu siwo yooyu wala sunu ya ñuy teg ca wonog wa, teg ko ca wonog wa pour di ci setal suñu bopp. Jazakallahu xayran. Yooyu moomu ndox war nañuy fexe ba di ko seet bu baax, ndax nit mën na soxla boppam dem ci wanag wi faj aajoom ba pare, ndeke ndox mi mu war a raxase li génn ci moom, ndox moomu ci boppam am na sobe, mu yokkaat sobe ci boppam. Yëpp dañ ko war a bàyyi xel de. Yu ndaw ndaw la yoo xam ne nag soo koy wax tey dañ naan moo yii nga xam ne ñun xam nañ ko bu yàgg, te fekk na borom benn mën na ko xam tayal dikkal ko, mbaa benn xamu ko te yaakaar na lu yomb la. Damay wax ne bëri na yu ñu fi bàyyi war koo waxuñ ko, di wax leneen loo xamante ni wallaahi lii ko ëpp njëriñ, ndax fii la nit di jaar ba baax la. Imaam da ko wax léegi sëriñ ne li tax jamono ji doy waar lépp, jikko yi yàqu, yeneen yàqu, mooy julli moo jaarul fi ñu ko war a jaarale. Bu julli jaaree fi ñu ko war a jaarale rek, luñ defati muy noonu. Feeg julli normal nag leneen du ñor, loolu leneen du normal. Lu tax Yàlla ma wax ci alquraanu karim ci suuratu ankabut ne inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli daal bu demee ba dox sa diggante, doxatul sa diggante Yàlla ci def lu ñaaw ak wax ko, yow sa julli bëri la tudd njëriñ. Loolu tey buñ la ko doon wax tey ci jamono, képp koo xam ne ñëwul de borom rajo, ok, képp koo xam ne dem nga tey hôpital, ñi bindal la ordonnance, nga ñëw jënd ordonnance bi, naanoo ko niñ la ko waxee woon, benn feebar moo cay yokkoo waaye wér du ca amee. Soo ko jëndul nag musiba gën a am. Soo ko naanewut niñ la ko waxee woon, mooy yow mi sàggane julli. Soo ko naanut mooy yow mi bàyyi julli. Dinañ ci egsi incha allah. Soo ko naanee niñ la ko waxee nag, nga am ci ak wér-gi-yaram, mooy ni Yàlla bëgg nga jullee ko, jullee nga ko, la ca des léegi nag nangu ci loxoom la nekk. Kon Yàlla na Yàlla nangul suñuy julli. Kon buñ jógee foofu ñu dem léegi nag si ndox man moo war a mën a sangu janaaba. Wax nañ ko, ndox mi mën a sangu janaaba ak naka la ñuy sangoo janaaba.
Wallahi dinaa wax ne ñu bëree ngi nii mënuñoo sangu janaba te xalaatuñ koo laaj, mënuñ koo sangu de. Te sangu janaba kañ lay war jigéen ak góor? Bés buñ ne nit ki mot na mu kalaf, janaba war na ko, sangu janaba war na ko. Kan mooy mukallaf nag? Man huwal mukallaf? Mukallaf mooy koo xamante ni bi gënt na di sëy dara génn ci moom, kooku mukallaf la. Mukallaf bu dee ci jigéen mooy commencé naa am ay ween, mukallaf la. Mukallaf mooy koo xam ne commencé naa gis ñuy tuddee direct règle, muy ngant dikkal na ko, kooku mukallaf la. Léegi li war ndeyam ak baayam ci bu amee tiyaaba moo ko moom, samee bakkaar moom lañ koy bindal. Kooku noonu loolu moo ko war moom itam bu boobaa. Kon kooku léegi nu mu war a def? Na fexe léegi ba xam lan la ko diineem wax ci diine ji nga xam ne moom la bokk, muy diine lislaam, nu mu ciy def ba mun cee sellal. Kon nu muy def léegi mooy na dem jàngi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ci kaw suuf ba am 40 at, waaye ñun 7 at lañ lay dugal école mbaa 6 at. Boo dee ba am 10 ans sax dañ naan nañ ko defal jugement parce que léegi dafa commencé assez léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 40 ans la dugg école moom, 40 at la am dugg école. Sallallahu alayhi wa rasulallah, 40 at la am. Jibril ñëw ne ko iqra, ñëw fa naan ko Abdoulaye sa baay, Amina toog sa yaay, yaa bokk ci famille Quraysin, yangam nangam, déedéet. Sa taar bi foog nit ñi xam ne yaay gën a rafet ci nit ñi, yaa gën a baax ci nit ñi, waxu ko loolu. Def ko ni yooyu yëpp après la. Xam nga loo war a def? Diine jii la Yàlla bëgg a jox, jàngay tax mu rafet. Na nga ko jàng, na nga ko laaj. Iqra bismi rabbika allasi xalaq la ko wax. Xalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbuka al akram allasi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Dina wax toujours nag ne ñaari iqra yooyu duñ benn. Iqra bu njëkk bi, jàngal bismi rabbika, naka la ñuy jaamoo sa borom, noonu lañ koy firee. Ki ma ko firi loon fu mu firee kenn du ne lu tax mu firee ko ne muy Seydou Omar Niang rahmatullahi alayhi, moo ma ko firile woon noonu. Ne ma iqra bu njëkk bi mooy jàngal naka ngay jaamoo sa borom. Iqra bu ñaar bi mooy jàngal naka nga amee, ngay amee teraanga àdduna ba mun a teral sa bopp ba doo yaakaar kenn ku dul Yàlla. Léegi nag ñun dañ ko juutal. Su doom juddoo léegi nga war a njëkke ci moom alquranul karim, nga njëkke ci moom leneen, kooku bu màggee la nu mu mel bu mu la bett. Wala nga yóbbu ko ci école ba ne da ngay xaw a naxaale Yàlla, di naxaale ustaas bi, ne ko nag jotu ko da jàng 4 ans la am wala 5 ans la am, dese na 2 at pour mu dugg école. Kon léegi nooy def? Yóbbu ko ci araba ba xel mu ubbeekoo rek nga gaaw génn ko yóbbu ko ci école beneen ba. Ñaar yëpp a baax, waaye nañ njëkke ci bii ba pare, parce que bii la ñu Yàlla wax. Iqra bu njëkk bi mooy awalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiihu imaanihi summa maarifatu ma yuslihu bi farda aynihi ka ahkaami salaati wa taharati. Loolu mooy iqra bu njëkk bi. Li njëkk a war ci mukallaf bi mooy gannaaw bu mu rafetalee diine, wax ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, te jëfe ko, waxe ko, jëfe ko. Li ci tegu léegi mooy mu jàngi ni mu war a defaree diineem, jàngi ni mu war a defaree diineem, comme li ma commencé léegi. Mu commencé xam ndox mu mën a jàpp ak mu mënta jàpp. Ba ca tegu mu commencé di julli bu heure bi jotee. Dinañ ci ñëw ci yooyu bu soobee Yàlla, bu ñu ko taabi mayee. Iqra bi ci des nag mooy léegi soo xamee yooyu ba pare nga doog a dem nag léegi nga jàngal ko mu jàngi leneen loo xam ne dana ci mën a amee teraanga àdduna ëllëg, ba ku ko yor mu yor boppam, ku ko yor mu yor boppam. Waaye bu ñu yàkkamte, ñu dafa mel ni dañoo xaw a yàkkamte ne ko Yàlla da nga juum. Nit ki bu juddoo li ñu ko war a njëkk a defar rek mooy nañ gaaw xamal ko teraanga àdduna. Teraanga àdduna, jàng ba xam sa diine, teraanga àdduna fa la gaawee, foofu la gaawee, parce que fa nga mën a jëfale Yàlla lu mu gërëm, Yàlla may la àdduna, may la àllaaxira. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon bu ko defee julli moomu moo waxoon ne julli ma waxoon, ma del siwaat ba tey ci lab ji, ma leeral fële ci li ñu tudde daamul xaydi balaa maa continuer. Bokk na ci ki nga xamante ni bii léegi moom day doog a gis deret yi ñuy tudde damul xaydi, muy di ko tudde deretu mbërëg ci olof, tubaab di ko wax règle. Am na koo xam ne moom mu ngi koy doo gis. Wax ji may wax nag ci ma yaay ngeen baal ma, samay morom a tax may wax, ñi ci toll di ay xale yu ndaw toll ci néegu sëy ñoo tax may wax, mais yaay yi taxu duñ may wax, déedéet. Ngeen baal ma de, jàngaleem diine moom mel noonu, rawatina fàttaliwante gu mel ni fi ñu dugg nii tey.
Te dama koy def rek ihtisaaban wa taabudan lillahi, dama koy def rek ngir laabiire, ndax am na yii ni dafa neex te wax, ndax am na ko xam dafa am kersaay dem laaj ko. Wallahi dafa am loolu rek a tax ma ne naa juqi yi tey wax ko te Yàlla rek a tax. Ki nga xamante ni bii day doog a nekk jànq, doog a mot mu kallaf, doog a gis règle, kooku réglam nan la war a doxee? Ñu ne ki nga xam ne day doo commencé di gis règle, moom day topp rek, day la ko commencé gis samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba, mu continuer ak moom. Bés bu demee ba am 15 fan, 15 jours nag, bu dogee na sangu ji, bu dogut na sangu ji te dem faju ji, te xam ne lii mu gis ni lekkatu deretu règle, deretu feebar la. Loolu ñu tuddee damul istihada, wolof di ko wax deretu jorngel. Bu fekkee ni nag gis na ko weer wii, mu ngi koy doo gis ren, mot mu kalaf ren di ko doo gis ren, am na fukki am commencé na ko gis tey samedi, dimanche, altine, talaata, dimanche, altine sax bu ko neexee 3 fan la am dal di arrêté, gisatu ko. Ñu ne itam foofu itam bul yëg ne gisatoo ko rek gaaw dem sangu ji, déedéet. Ñu ne nga muñale ko tuuti ba yëg ne fi mu doon bàyyee ko, yëg nga ne lépp fendi na, dara nekkatu fa. Am lu ñuy tudde alqissa, deret la joo xam ne dafay weex, soo ko gisee rek xamal ne jële moom dem na yoonam, bii di ñëw ni mooy wane ne kon set na. Bu boobaa nag nga doog a dem sangu ji te julli ji. Yàlla dogal nag mu del siwaat 3 fan yi nga amoon ci weer yi passé, egsi nga ci te taxul mu arrêté. Ñu ne dolli leneen 3 fan muy 6 fan, su dogee nga sangu, su dogul nga sangu ji. Léeg-léeg nga dégg nag ku koy jàngale jàngale moo xamante ne bi da ciy jum jum gu métti, naan la boo amee 3 fan bu njëkk bi 3 fan la am, arrêté nga dem sangu ji. Beneen weer ñëw mu am 3 fan, am 3 fan arrêté wul, da nga ciy dolli yeneen 3 fan muy 6 fan. Su arrêté wul nga dolli yeneen 3 fan muy 9 fan. Su arrêté wul nga dolli yeneen 3 fan muy 12 fan. Su arrêté wul nga dolli yeneen 3 fan muy 15 fan. Bu dogee nga sangu, bu doon nga sangu. Mais loolu njuumte la, du noonu, déedéet, du noonu. Ni mu doon mooy aada mënta passé 3 fan yooyu ngay dolli noonu, parce que li tax maalam tujaawis 15 yawman nga moom moo lay leeralal lii. Am nga 3 fan ci weeru njëkk wi mu dagg, bu del siwaatee am 3 fan dogut, dolli yeneen 3 fan muy 6 fan. Su arrêté sangu jël, su arrêté wut sangu jël te julli ji, de dem oori te dem faju ji, te xam ne deret ji nekkatu deretu mbërëg, nekkatu deretu règle. Beneen weer mu ñëwaat am léegi 6 fan yi nga amoon ci weer wee, bu daggee demal nga julli ji, bu daggut doole yeneen 3 fan muy ñaata fan? 9 fan. Su dagg muy 9 fan, bu daggee sangu jël, bu daggut sangu jël te dem julli ji, te xam ne nekkatu, te dem faju ji, te xam ne nekkatu deretu mbërëg. Noonu nga koy jàppoo. Waaye ñu ne nag léegi koo xam ne deretam nag léegi dafa dem ba toll ci 14 fan nag lay dagg, moom saa buy commencé 14 fan lay am. Waaye léegi ni muy def nag léegi ba dolli si 4 fan, 3 fan, bu ci dolli 3 fan kon ñaata fan lay doon? Lu nekk 10 fan ak juróom-ñaar. Loolooy tax nga xam ne kon 3 fan yi kenn waru ko ciy passé, déedéet. 12 fan la am dal di arrêté ci weer wii, beneen weer ñëw mu am 12 fan te arrêté wut, na ci doole yeneen 3 fan muy 15 fan. Su dogee mu sangu, su dogut mu sangu ji te dem julli ji. Bu dee borom kër, borom këram dikkal ko. Naka noonu léegi nag soo amee 14 fan nag, wala 13 fan wala 14 fan wala 15 fan sax képp la am te arrêté wut nag, léegi ni muy def? Ndax da ciy dolli? Déedéet, foofa lay yem. Bu daggee na sangu ji, bu daggut na sangu ji. Dolli gi daal par 3 fan lay doon. Am foo xam ne bu fa yeggee benn fan dong ngay dolli. Bu fekkee 14 fan la, benn fan ngay dolli. Bu fekkee 12 fan la, 3 fan ngay dolli. Bu fekkee 11 fan la, nga dolli 3 fan. Beneen fa beneen yoon bu ñëwee nga dolli yeneen 2 fan képp, mu doon mu nekk 15 fan nga doog a dem sangu ji te julli ji. Kon loolu mooy dàmmul xayit. Ki nga xam ne nag moom jeeg la boo xam ne yàgg na di ko gis, wala boog même donte du jeeg sax parce que amagul doom, waaye depuis daaw ba ren wala ay at a ngi ne mu ngi commencé, mu ngi koy gis, kooku aadaam lay topp. Mooy li ma wax nii léegi, weer yi passé nangam laa amoon, bu arrêté naa dem sangu ji te julli ji. Beneen weer ñëw na mu am 3 fan, na ci doole 3 fan yi mu amoon ci biir passé wala nangam ji amoon ci biir passé arrêté wul, na ci doole yeneen 3 fan. 3 fan gi daal ngay xar di dolli toujours, par 3 fan ngay dolli. Am foo xam ne bu fa yeggee sax dootoo mën a dolli 3 fan, mën nga dolli sax benn fan, mën nga dolli sax 2 fan, ba noonu mooy arrêté ba mu mot 15 fan. Voilà.
Looloo tax mu ne la boo demee ci Laxdari wala mu ne la walil mu'tadati aadatuha fa in tamada biha lafaqat ayaamuha hatta tukammil aadatuha. Borom Laxdari yi noonu la ko waxee. Ki nga xam ne yàgg na di ko gis moom dafay fexe ba xam ay fanam, aadaam ni mu toll, bu ko defee mu xam lan lay dolli. Waaye nag dafay dolli maalam tujaawi feeg jéggi, feeg dolli ga du jéggi, nga noonu lañ koy firee. Maalam tujaawi feeg la muy dolli du jéggi, mooy du ëpp fukk xamsata asara yawman, 15 fan. Du ko ëpp, mën na koo yées waaye du ko ëpp. Léegi am na koo xam ne moom day nampal di ko gis, am na koo xamante ne bii day dem ba ëmb sax di ko gis. Donte am na ko ñuy wax Ibnu Qasim, moom nee na loolu mënta nekk, waaye Imaam Maalik ne ko an kay mën naa ne. Xanaa kay ki nga xam ne daa ëmb di ko gis moom, kooku bu amee 3 weer doog koo gis, mbërëgam 15 fan lay am, mënu koo yées. Bu amee 6 weer continuer di ko gis, foofu nag la mbërëg di mota 20 fan. Wa fa isroona yawman lay doon, 20 fan. Loolu nag yombut a gis, waaye téere yi lu ñu la ci jàngal rek neel gisaguma ko, waaye bul ne amut.
Sëñ As, boobu ngay wax noonu, kii am kii ëmb di ko am. Toujours foo ko fekk, ëmbam day dem 2 at wala lu ko.
Jazakallah. Dégg ngeen kooku li mu wax leeral boobu. Nee na ki ëmb di ko gis toujours mooy ëmb yu yomb yàgg yoo xam ne mën dem ba 2 at sax ba doo koo gis, ba borom ci lay doo gis deret jooju. Nit mën na nampal di ko gis, fa fekk borom tam ñaare nef dina ko yomb. Di nampal di gis mbaax, fa fekk borom nef dina ko yomb. Yii dañ ne nañ ko gaaw luqati ko ndax wax ko, ndax yii neex ta dem di ko laaj nit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu nit ñëwaan ci moom di ko laaj yii, benn jigéen ñëw na ci moom di ko laaj di kersa wu sëgg naan ko ya Rasulullah man de nangam. Aysatu toll ca néeg ba gis ko, xam ne kii li muy laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na kersa sax tontu ko ci, te moom it am na kersa sax jàkkaarloo yonent bi laaj ko ko. Aysatu moo ñëw ne coppet ndaw si dugg néegam, ne ko am na yoo xam ne jigéen ak morom ka la. Moo tax nag dara dàqu jabar ji soxna si jàng diine de, billaay yal nañu ko Yàlla may.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yal nañu ko Yàlla may. Soxna si jàng diine da lay noppal, ndax am na yoo xam ne jigéen ak morom ka ñoo ko mën a waxante. Moo tax Sayyidatuna Aysa nii la def ndax soxna soosu keroog fekk ko fi muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko coppet yóbbu néegam, ne ko am na yoo xam ne diggante jigéen ak morom ka la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku bëri kersa la, mënu la koo wax, bàyyil man ma wax la ko man.
Ndeysaan.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne laaj leen seen génn wàllu diina si ndax soxna su xonq su ndaw sële si tuuti sële. Aysatu nekkoon jigéen joo xam ne kuy jigéen war ngay jéem a roy ko.
Ndeysaan.
Ñi mayee ko yonent sallallahu alayhi wasallam ci 6 at, dugal ko néegam ci 9 at. Xanaa soo ko waxoon jamono ji ñu ne waa léegi nag moom nu mu toll woon, xanaa mag googu ak ji dadul benn. Kon ñun léegi dañuy bañ 14 ans, foog nga am 18 ans mbaa ñu yóbbu la ci ñoom si buntu yu bulo ya. Déedéet. Moo tax itam li xew di xew, buñ doon teel a maye jigéen ñi rek li xew du xew. Waaye léegi da ngay dem ba am 18 at sax ñu naan la xale ba tuuti loo yàkkamti. Aysatu radiyallahu anha 6 at lañ ko may yonent bi, 9 at lañ ko dugal néegam mu sëyi. 6 at, 9 at kon.
Waaye génn ba am 20 at.
Génn xamoo foo jëm. Kon nag nga gis ne tam am beneen bu ci des boo xam ne ñi toll ci njur ñoo ko moom. Ñi toll ci am doom, ngeen bëggal ma ci waxin bi, ñi toll ci am doom li ñu tudde dammu nifaas yi, muy deretu ko am doom. Nit ki dina am doom tey 2 heures, 2 heures et demi wala 3 heures sax gisatut benn régal ci boppam, gisatut benn deret ci boppam, na dem sangu ji te julli ji. Xëy ko ko fi defoon te ñu ne ah kaay nag ndax dañoo bëgg a jommi nag, diw mi ñu faral doomam ji pare bu ñu mu nga ne di julli, loolu lañ ciy teg de, fekk na ñàkk xam la. Wallahi borom lax dara yu nee na walaw fi yawmil wiladati ixtasalat wa sallat. Xam nga lu ci gën a nekk dansé fi mu ne nii, yow da ngay rusa dem julli ji nit ñi di la gis parce que mën nañ laa saboté. Waaye nag bakkaar bi nga nar a gàddu kay, nga ragal ci Yàlla moo gën nga ragal ci nit ñi gis la. Am nga doom léegi 1 heure, 2 heures, 3 heures gën caa bëri, wala 2 heures sax, 3 heures, 4 heures, nga gis ne benn deret nekkatu ci yow. Nooy def? Demal nga sangu ji te julli ji tusbaar gii nga xamante ni bii waxtam jeexagul. Tusbaar gii nii waxtam da la war, donte bi ñu noot tusbaar ci nga am doom 2 heures, 3 heures, nga 4 heures mooy wala 4 heures sax gisatoo benn deret, demal nga sangu ji te ñëw julli tusbaar gii bala waxtu wee passé. Boo ko julli am nga bàkkaar, boo ko julliwut bari julleen ci sa kaw loos yi ba ngay dem yomal xiyaam. Ñu ne nag ki nga xam ne léegi nag moom deret jooju tam bee dafa la waxoon ne mënta passé 15 fan, bii nag moom mënta passé 60 yawman, 2 weer ci ngir imaam Maalik laay waxee nag. Imaam Hanbal nee na 40 jours rek doy na.
Def ne moom sittoona yoo man mënu koo paase, mënu koo paase. Damu nif damul xaydi mooy deretu régal, mënta paase 15 jours. Damu nifaase mooy deretu wasin, kuy doog a am doom, deretam ak lu mu yàgg-yàgg mënta paase 2 weer. Su demee tey ba am 2 weer 60 fan, 60 jours, mu gis ne sama deret ji daa continuer ba léegi, na dem sangu ji te julli ji te dem faju ji te xam ne lii mu gis deret ji di ñëw ci moom nekkatu deretu ku wér, ku wér di la, na dem sangu ji. Mën na koo yées nag, mën na koo yées mooy mën na koo manqué waaye du ko paase, mën na koo manqué waaye du ko paase. Kon moo tax mu ne la paase gi mën na am 15 fan mu dagg, mën na am 20 fan mu dagg, mën na am weer mu arrêté, noonu la koy toppoo, waaye mënut a paase 2 weer. Mu ne la waa léegi mais bu dee ki nga xam ne daa am doom tey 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 mu arrêté tey, deret ji arrêté tey, ni muy def? Mu ne dem sangu ji te julli ji. Deret ji mu def semaine mu arrêté, mu ne ko la dem sangu ji te julli ji. Waaye daal kon mën na yées 2 weer manta, waaye mënta paase 2 weer, mënu ko paase. Kon foofu it nañ ci taxaw. Léegi nag imagine léegi nag ki nga xamante ne bi moom daa déggoon ñu ne dereti kuy doog a am doom mënta paase 2 weer. Moom keroog bi mu amee doom bés bi del seegul sax balaa ñoo koy ngénte bu yëg ne benn deret nekkatu ci moom, mu toog rek bañ a julli. Naa man kat dañ ma ne 2 weer la, 2 weer lay xaar, te 2 weer yi matagul, mu toog di xaar 2 weer. Waaye imagine léegi ku toog 2 weer julli woo ko te julli war la ci, nga da ngay xaar 2 weer. Est-ce que boo laajte woon lii dina la dal? Ngeen baal ma de, ruq bi ma dugg xam war naa fee duggam dit, waaye moo tax ma dugg fii ngir laay biire. Ki toog di xaar ne dañ maa waxoon ne 2 weer kii doog a am doom moom la war a am, doog a dem julli ji. Te moom bi mu amee doom balaa ñu koy ngénte sax yëg na ne benn deret nekkatu ci moom, mu waroon a sangu dem julli ji, moom mu toog di xaar 2 weer. Diggante boobu bàkkaari ñàkk julli googu mu nekk na fu mu koy fayee ji, te pourtant da ko war a fay de. Julli boo toogoon 10 at julli wooy ba bés ñëw sa xel nekk ci julli, da nga ko war a fay, da nga ko war a fay de. Ku toogoon 10 at di sàggane julli, nekk topp waxambaane wala ak njànqam, di sàggane julli, di sàggane julli ba bés ñëw mu ne ah xam ngeen lan la léegi day bett léegi de. Te dinaay wax ne kalaasi Naabu Saar gi yëpp genn wàll gi, xam nga lu tax ñu julli? Bu dëj amee si koñ bi dinañ julli, bu ñu amee soxla ñaan ba sonn mu te dinañ julli. Am na koo xam ne moom day dem ci xew nit ñi jóg di julli mu rus a toog moom kenn, nit ñi yëpp seen ko, mu ne naa dem këpp këppal rek ma ñibbee kër ga seet xam nu ma def. Am na koo xam ne ñii moo leen tu tax a julli, waaye julli kat dëgg bu nekkoon seen dënd ya ak lu mu xumb xumb xumb, bu déggee ñu ne allahu akbar dara dootu ko ci saf, fekk julliwu dara dootu ko ci saf. Nañ jéem a miin julli. Am na koo xam ne miin julli yegg na ci moom, bu tukki woon ba ñëw sonn ak lu mu sonn sonn sonn, xalaatu te tëdd ci lal te julliwul, bu ko defee sax du nelaw nelaw yu baax. Kooko am sens nag. Ñetti bakkan yi la doomu aadama bi am. Am na lu ñu tudde an nafsu al lawaama, am na lu ñu tudde an nafsu al amaara bi suu, am na lu ñuy tudde an nafsu al mutmainna. An nafsu al amaara bi suu mën na dem ba egg ci diggante waxambaane beeg jànq bi. Kooku moom toujours li ko seytaane di wax mooy ah julli da lay tax xale du julli, mën nga bàyyi ba nekk mag rek nga doo commencé di julli. Est-ce que di nga nekk mag? Dinaay wax toujours ne koo fi gis moromam mu ngi ci biir suuf. Fii koo fi gis moromam mu ngi ci biir suuf. Comme liir bi la moromam nekk ci kaw suuf kay, biir suuf kay màgget ma xaaluñ ko. Ab liir sax moromam mu ngi ci biir suuf, waxambaane moromam mu ngi ci biir suuf, jànq moromam mu ngi ci biir suuf, ab jeeg noonu, ab màgget noonu, kum mën a doon ku nekk sa moromam mu ngi ci biir suuf. Ana ñi doon ñaanal fii léegi, rahmatullahi alayha wa radiya anha, yal na leen Yàlla jéggal te yërëm leen waay, yal na leen Yàlla jéggal te yërëm leen. Ñoom de am nañ mujj gu rafet, ñun ñoo xamagul ñun fuñ jëm. Ñun am nañ mujj gu rafet de, wallahi moo jara ñaan. Sunu mag ñu baax ñi, du maam Sëñ Tuubaa, du maam Cheikh El Hadji Malick, sunu mag ñu baax ñëpp mujj gu rafet seen problème la woon. Ndax xam ne Yàlla nee na fala yamanu makra Allah ila alxawmul xaasirin xaasirun, du wóolu mukk pexem Yàlla lu dul ñi nga xam ne dañoo perte. Ndax du tëwul si Yàlla mukk pour mu jëlee la place bi yóbbu la ci beneen place. Kon nag moo tax nit du naagu ci boppam. Ñun xamaguñ fuñ jëm, ñoom nag xam nañ fañ jëm, xam nañu ñoom seen mujj gu rafet moom Yàlla defal na leen ko.
Neel nañ ko jàppoo noonu ba tasee ëllëg àjjana. Maariyatu naan soxna Aram, kii du soxna Aram, ay waay suñ conférence ba suñ toogaay yi dee ngi nii. Yal na leen ko Yàlla defal, defal ñu ko ñun ñëpp seen toogaay ba rafet bii. Àjjana xam nga lu tax amut wane ginnaaw, kenn du woon sa morom ginnaaw. Ala sururin mutaqabilina, comme ni ngeen defee nii, yal nañu ko Yàlla defal. Mu ne ñu ñëpp dañuy toog wër géew bi. Moo tax seen Ahmad Tijaan Si radiyallahu taala anhu ne buñ la lee malaanu wasifa mi, bu kenn woon ginnaaw sa morom, yéen ñëpp war leen malaan mi ngeen jàkkaarloo, ala sururin mutaqabilin, kontaante gi dugg ci xol yi. Yal na ko Yàlla def ci suñu place bi. Kon léegi nag dereti mbërëg, dereti wasin ci laa nekkoon, ki doog a am doom. Yàlla dogal na nag moom itam deretam day dagge-daggee. Borom téere bi mu ne su fekkee ni léegi deret ji fi mu arrêté ay 5 fan la, 6 fan, mu dal di dikkaat. Ba léegi nag konte ne bu njëkk bi amoon naa ci nangam, kon lii ñëwaat naa ko sësaat ca bële. Masalan bu njëkk bi am na 10 fan, bi mu amee doom am na 10 fan, deret ji doog a arrêté. Mu dem sangu ji, julli ji, 2 fan ñetti, deret ji ñëwaat. Na commencé compté waat bés bi mu ñëwee tey, yóbbu ko ca 10 fan yi nekkoon 11 jours tey, 11 fan tey, 12 fan suba, 13 fan gannaaw suba. Bu amee 13 fan yooyu arrêté, mu dal arrêté waat, mu dal dem sangu ji, julli waat, def 3 fan ñeenti, mu dal di dikkaat. Mu ne bu njëkk ba kon amoon naa 13 fan, dikkaat na, kan ma compté waat 14 fan tey, juróom, juróom benn, noonu la koy jàppoo ba muy xëy mot 60 fan, muy 2 weer. Boobaa nag mu doog a xam ne fii lañ ma waxoon ne fii laa war a yem. Su jeexee dinaa julli ji, su jeexul dinaa julli ji, parce que te dem faju ji te xam ne lii nekkatul deret boo xamante ne bii deretu ko am doom la. Mu ne nag léegi diggante ñaari deret yi, fi mu arrêté ak fi mu ñëwaatee, mot na 15 fan, xaaju weer. Nit ki am na doom tey samedi, samedi ji del si ñu ngénte ko, mu yëg ne benn deret nekkatu ci moom, mu dem sangu ji, commencé julli ji, ba samedi ji del si, ba del si waat du 15 fan, mu gis beneen deret ñëwaat. Borom téere bi mu ne na xam ne kon deret jooju ñëwaat nekkatul deretu wasin, deretu damul xayd la, maanaam deretu règle la. Ni muy def? Mu ne kon léegi moom na xam ne Yàlla da ko boole si ñi nga xam ne dañuy nampal te gis mbaax. Deret jële moom jeex na, parce que distance bi am na 15 fan. Kon nu muy def léegi? Mu ne kon léegi dafay jël deret jooju ñëwaat, nga xam ne diggante bi mot na 15 fan, mu boole mu def, mu xam ne loolu deretu mbërëg la. Kon moom Yàlla da ko boole si ñiy nampal di gis mbaax. Kon léegi nag moom mbërëgam, deretu wasinam kon jeexoon na, léegi dugg na ci deretu mbërëg. Mu commencé xool nag yi nga xamante ne bii moom lañ ko mayoon, moom lañ ko waxoon ne ko ku amee deret jooju du ko laal. Ki nga xam ne Yàlla dafa dogal mu gis deretu mbaax, moo xam deretu ku am doom la, moo xam deretu règle la, ñun ñëpp xam nañ ne borom du julli, julli wàcc na ko moom. Ñun ñëpp xam nañ ne borom or wàcc na ko. Waaye ñu ne yonent Yàlla Aadama nag moo ñu xaw a indil foofu coono. Sayyidatuna Hawa dafa am, daf koo dikkal, deret jooju daf koo dikkal. Mu ne Yàlla soxna si la deret ji dikkal na ko, nu ñuy def? Mu ne ko jarul muy julli. Koor ga ñëw, mu ne ah, comme laaju moon ci bi kay la, comme koor gi waxoon nañu ne jarul julli gi, waxoon nañu jarul ñuy julli kay, koor gi jarta laaj, kon koor gi jarul ñuy laaj, jarul ñuy koor. Yàlla ne ko ah, fay leen koor gi te julli yi du ngeen ko fay. Moo tax Sayyidatuna Aïcha daan na wax ne yéen sallallahu alayhi wasallam nee na digal nañu ñiy fay koor yi, waaye julli yi duñ ko fay. Te pourtant suñu fay la woon julli yi nag mu gën a métti. Koor at ba at la, naqaru ta fay. Waaye julli yi nag léegi soo diiree 15 fan yoo xam ne julli woo te ba koo fay léegi ak yi nga xam ne mu ngi ci sa kanam nga war koo julli, noo koy fayee? Moo tax Yàlla ci mbaaxam ne comme lii da ngeen dëkk ak moom, bu leen ko fay. Léegi nga xam ne at ba at la leen di dikkal nag moom léegi fay leen ko. Lu ci waaye yor na nga ko fay. Ñi taxaw foofu tuuti nag ci ñàkk a fay bor weeru koor itam, am na ñoo si xam ne caaxaan taxul ñu fay weeru koor mukk. Te nag nit war na ci forcer soxnaam de, da ngay fay sa, fayal sa koor gi, fayal sa koor gi, fayal sa koor gi, baraxlu wi teeru na de, fayal sa koor gi, baraxlu wi léegi mu dee de, fayal sa koor gi yaa ak moom.
Bu dee yow doo fay nag. Bu dee yow doo fay.
Wa salamatan min kulli ismin. Waaw, bu dee yow góor gi doo fay de, yow jigéen ji moom koy. Waaw, ndax mu ngoog. Kon nag nit day fay bor, jigéen muy góor muy ku mën a doon daa war a fay boru kooram.
Te am na daan boo xam ne lislaam teg na ko jigéen ji wala ku mën a doon ku ne ku sàggane fay weeru koor ba beneen weeru koor fekkaat la fi, nooy def?
Dañ naan Yàlla duma fayantoo ak moom.
Waaw, ñu am ñu loolu la ñuy wax sax, man moom tali ma fayantoog Yàlla moom. Waaw, bu ma dee nu ko neex na ko def. Da nga xamul na muy def ña dee rek. Wax ma la bu ma dee, waaye ku fekkee nit fu muy sukkuraatee rek nga xam ne lu waaye di wax da ngay ne si jàmm rek. Billaahi, xam naa ba xool noo bëri nag. Ku fekkee nit fu muy sukkuraatee rek nga xam ne rek sëñ bi yow amoo sens, parce que chaque conférence da ngay jàkkaarloog man, lu ma bëgg a wax si yow laa koy xëpp. Ku fekkee nit fu mu nekkee ci waaje uy ji boromam, nga xam ne kuy toog naan bu ma dee nu Yàlla nu ko neex def, aw ma nekk fii di fayantoog moom. Wallahi nga xam ne léegi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne inna lil mawti la sakaraat mooy dëgg. Kon nag côté boobu nañ ci góorgóorlu. Ki nga xam ne am na boru koor fayu ko ba beneen weeru koor du ñëwaat, nu muy def? Mu gis ne leboon na juróomi fan, te fii ak ñiy or kat daanaka suba la ñuy or wala gannaaw suba la ñuy or, kon juróomi fan fay ko xajatu fi léegi, nu muy def? Ah, xanaa mu góorgóorlu wàññi gaaw fay or ñaari fan, ñu ne weeru koor wi teru na, mu war ko ne boru ñetti fan mu ngi ci loosam wi. Ñetti fan yooyu bu déwénee na ko, bu koor gi jeexee na gaaw jëm koo fay. Lislaam nag mu ne bu koy fay dina boole fay, te bu ngoor jotee mu génne 1000 francs wala 100 wala 3 kilo mburu joxe ko, te jox ko ñi ko yeeyoo. Bu ko jox ko la dàq jënd mburu te ëpp la xaalis. Seetal koo xam ne day xëy di lijjanti lu mu ndekkee mu te nga jox ko ko. Yàlla wax na ko fii léegi ci téere maam Cheikh Alhaji Malick, yaa kaashifa daa boobu, dégg naa ci ñaan ko am solo googu mu di ko wax: wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat min fajirin wa mutiin zahidin baari law kaana baabuka laa yatihi soo isamin fama duita xafuran kulla awzaari. Maanaam xasida ba maam sëñ maam num tëdd maam Cheikh Alhaji Malick ni mu koy binde, nga xam ne mag ngee mën a ñaan. Wa fi kitaabika rabbi innama sadaqaatu lil fuqara min duni inkaari. Kon nag Yàlla wax na ci soo tawba te ñi nga xam ne ñoom la ñu war a jox, boo demee bay joxe lu muy tudde asaka wala ngay joxe lu ñuy tudde mudd, ñan lañ ko war a jox? Mu ne joxal faqir, miskin, ba mu jeex, juróom-ñett lañu. Kon wax naa fi xeetu laab yi, ma ñëw nag léegi ci koo xamante ni bii nag julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ la waxoon tey ne waa julli moom fu mu ñëwee ci lislaam, gis nga boo xoolee ci alquranul karim, wa aqimu salata wa atu zakata ñëw na lu tollu 80 fois yu teg sax ci biir alquranul karim. 80 yoon wa aqimu salata wa atu zakata wala lu ko ëpp sax ñëw na ci alquranul karim. Nga xam ne kon Yàlla fonk na julli de, fonk na julli de. Nañu julli, nañ julli loo sunu njaboot, dinañ ci egsi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne buniya al islaamu ala xamsin: shahadati an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salat wa itaai zaka wa sawmu ramadan wa hajjul bayti liman istataa ilay sabila. Mu mel ni tey buñ ne woon julli tey am mbaar la, mbaar mi léegi juróomi ponk ñoo ko téye, juróomi pied ñoo ko téye, wala juróomi jën ci ñu olof, ci ñu olof dégg olof, waaye comme ñun léegi déggatuñu olof, nañ wax ne juróomi pied ñoo ko téye léegi. Am na ci boo xamante ni bii nag moom mooy bi nga xam ne bu rësee mbaar mi kenn mënu koo tere egg suuf, ñu ne loolu lay julli.
Ngeen ni julli lu rëy la.
Waaw, dofoo de.
Inda malikina Maam Abdu ne mboolem ibada di julle boobu gënul.
Ndeysaan.
A bopp kay su dogee ab dundu dootu fa am, fab leen ko suulee si des, yal nañ ci Yàlla musal. La ilaha illallah
Illallah.
Nañ leen di julli, jullee wóor, ku julliwul de perte nga. Ñu xam ne Yàlla mooy borom jaam ñi, waaw waaw. Yàlla defuloo kenn luy tee ñuy toog di la wéetal, di la sant ak di la jaamu. Def nga ngëneel yaa ñu nar kon dawat bay toog di ko jooytu lambato daj njëriñ.
Fa dul teggin nag ñuy toog Yàlla di la xorondom yey baagante réew mi di baax ñu di gis loo koy baate di la tuumal jéggal ñu loolu salaamu jaama gi jaamu jaama ngay way borom. Yàlla seetlu naa seetantal xam naa li ma weesu lépp man la ndax lépp ñaaw waaw ndax jaara ngalamal ko yërëmal jaam bu tuuti bi yaa salaamu jaama yi jaamu jaama ngay way borom. Yàlla su la neexee jéggal ma tooñ ya ma ji su la neexee jéggal ma tooñ yi ci waaw waaw mata bi fii la yam ci man yow kamal doya di man la bul ma bàyyi salaamu jaama gi jaamu jaama ngay way borom. Yàlla su la neexee tey jii li may bona kay bona kay su la saa nga def ma may gën sa gaay waaw waaw su la neexee gannaaw ba yow may dama ma sama doom gën ma suuba gën ma ci jaamu jaama gi jaamu jaama ngay way borom. Yàlla sëgg nañ rotu sabbal la Allahu akbar. Yàlla jala jaatan wasifaatan wasmaana ngi lépp ngay borom bu la neexee ñema sekki rangal may may yaa salaamu jaama gi jaamu jaama ngay way borom. Yàlla sëgg nañ rotu sabbal la Allahu Yàlla buur bi jala jaatan wasifaatan wasmaana ngi lépp ngay borom bu la neexee ñema sekki rangal may may yaa salaamu jaama gi jaamu jaama ngay way borom. Yàlla ma ngi delloo mbaatam la naa la mana ni Yàlla wax leen sama ñu naan la jaara Seyna Yàlla li ma yow xam ko xamu yaay ni ci man ci man la bur Yàlla aw ma ko déedéet xaw ma la waaye xam nga yow na nga may def jaama ngi tey bu tañi na tu mu jaamu jaama ngi jaamu jaama ngay way borom. Yàlla ma ngi delloo mbaatam la naa la mana ni Yàlla wax leen sama ñu naan sang ba bay Seynabu moo jaama ngi jaamu loxo ñoo bëgg yan yaa jara way yaa yow yaa jara tantal ñoo bëgg na di koy baayu Seynabu
Bi joxe dépasse ñi tegal la ceeb comme ceebu njangeen yi nga tiim ko yaakaar na sa dépasse kese tax ceeb bi mel nii nax nga sa bopp. Wallahi watallaahi dama leen ko waxal fu ñu newul. Danañ ciy dolli di ci dolli di ci dolli ba mu wóor la ne yow la nga joxe woon dolliwaat nañ ci lu toll noonu maa lu ko jege. Ndax lu ci ëpp kay joxe dépasse xam na li dépasse am man ak li manul. Kon kañ caa ceeb bu mu mën a doon wala ñam bu mu mën a doon nga tiim ko, la nga war a njëkk a rafet jort mooy Wax dëgg Yàlla li ma joxe xam naa ne mënut a togg lii.
Ak bagage yi seeri léegi.
Ak ni mu seere léegi wallaay. Waaye insha allahu rabbi Yàlla fayaat leen ko ci seeni biiri doom.
Yéen jigéen ñi génn ñoom.
Ndax nag yokk ko moo gën a wàññi ko yóbbu feneen. Boobu moo ci danger bi. Yal nañ ci Yàlla musal. Baaxul de. Baaxul de. Loo ci def mu dellusiwaat ci yow, dellusiwaat ci say doom, Yàlla gën ko yombalal borom kër gi. Waaye boo ko wàññee yóbbu feneen, mu wàññeeku ci say doom, wàññeeku ci yow, nga am gàkkaar boo xam ne xamoo foo jëm ak moom. Day ne mujj gu ñaaw.
Ñii de wàññiwuñ.
Déedéet, ñi wàññiwul.
Ñii wàññiwuñ de.
Ba ca teguwaat ma waxaat beneen wax boo xam ne ñegeen ñe faal ne nañ ma dégg. Gis ngeen kii bu leen foogee ne woyu dong la man, defe naa leen ngeen xam ko, yaakaar naa ne ku ci am xew oo ko ba mu xool.
Waaw.
Neex ceeb.
Kee nee nañ neex ceeb, neex ceeb. Li muy woy, li muy togg ceeb a ko dàq. Xam naa ne ñegeen ñi ngeen bañ maar sëmmi nag. Dama leen bëgg a xamal kii mooy kan, mooy Cheikh Tidiane Mbaye.
Mbay traiteur.
Cheikh Tidiane Mbaye
Ay diplôme la am ci togg. Boo demee Joal defe naa ne ku fa jigéen ñi toggatuñ léegi, moom mooy togg lépp.
ak li ko wër.
Kon nag Yàlla na egg si ngeñeen waay.
Maa fi dugg.
Ak alhamdulilah, kon comme xam nañ la baax na.
Waaw, ñoom nogay ndaw mi ma xamante ne.
Mu ngoog, kon baax na. Kon ñu continuer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne l'islam ñi ngi ko tabaxee juróomi pied, wala mbaar la moo xam ne juróomi pied ñoo ko téye. Juróomi pied yooyu biñ ko téyee, ñeent yi téye nañu de, waaye bi nga xam ne bu rësee mbaar mi yegg suuf mooy asalaatu, julli. Dégg naa sëñ Babacar si sëñ Babacar male bi muy ubbi, bi muy ubbi léegi, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Laaji Maalik wax na ci Xilaas Zahab ne la mu mujj a dënkaane mooy julli yu juróom ak li ngeen ilif ngeen am ci yërmande.
Lay sala.
Inna salaata wa mamlukan la axiru ma awsa bihi almustafa fi xaalati al alami.
Ndeysaan cey.
Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne dem na bay wax ji te mu tëdd fi mu tëdd nekk ci lalu sukuraat, Sayyidatuna Aysa ñëw tiim ko di soccu, mu gis yonent bi ni mu yëngal tuñ nga xam ne dafa bëggoon socco, bëgg soccu. Léegi nag dem na ba kattana mayete ko pour mu mën a soccu. Ndeysaan Sayyidatuna Aysa yi socc bi jox ko, mënu koo téye ci loxoom ngir fi mu toll fi ne ni ci xaal waa ji uy ji boromam ak sukuraat gu métti gi nga xamante ni bii kenn xamul nu mu toll. Moom mu ñu ne sukuraat bu doon 100 yéen sallallahu alayhi wasallam jël na 99 bi ne maa ko enul sama xeet, sama xeet bi ci des nañ jël benn bi kon.
Wallahi. Cey aka
Waaye kii am na yéen baa ne ci xeetam.
baax.
Wallahi te ñun benn bi ñu fi bàyyee rek ndeysaan ku ci toll nga ne xanaa kii moom nekkatul ki ma xamoon.
Seet.
Yàlla nañu ko Yàlla seralal, Yàlla nañu Yàlla may déggu sedd guy yu ko mënta ñàkk, Yàlla nañu ko Yàlla defal gu ànd ak sutura, ànd ak njiggal, Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal
Sayyidatuna Aysa day dal di jël socc bi nag léegi kon yéey ko jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mënu koo téye, mu jël ko di ko soccal ci bëñ yi. Mu ne ko sëggal ma déey la, mu déey ko, mun nanga ool ma Abubakar, mu Abubakar ñëw, mu ne ko na ngeen xam ne li ma gën a fonk ci yéen ñii mooy na ngeen fonk julli yi juróom ak li ngeen ilif ngeen am ci yërmande.
Sallallahu
Li ngeen ilif jur gi am ci yërmande, doom yi am ci yërmande, jabar yi yow jëkkër am ci yërmande, dimbaleen, suturaal leen. Naka noonu naka noonu lépp loo xam ne dañu sa kiliftaange la nekk rek nga am ci yërmande ci moom. Kon julli moomu kii wax na ko léegi ci woy biir woy wi. Julli moomu nit ku nekk man ngaa dajeek moom am lu wàññeeku ci moom. Daje naag borom benn loxo, daje naag koo xam ne amul sax ñaari loxo, daje naag koo xam ne amul sax ñaari tànk, daje naag koo xam ne amul ci xeeti cëram yëpp, waaye ki ma dajeel tey yorut bopp kenn mësu koo dégg. Kon julli ngi noonu, foofu la taxaw ci lislaam. Lu nit mën a def tey julli, jullit nga, da nga nekk kufru bil amal waaye nekkuloo kaafir. Al kufru bil amal dafa am, waaye nag kaafir moom mooy bàyyi julli. Kon kaafir bokkut ak kufru bil amal. Yaa ngi julli waaye am nga loo joxe asaka, waaye kenn mu la tax a joxe asaka, am nga bakkaaru ñàkk joxe asaka, du tee nag jullit nga. Naka noonu am nga loo mën a demee ba aji Màkka, bañ a dem, am nga bakkaaru ku ñàkk a dem Màkka, waaye nag taxul nga nekk bu yéefar. Xeeti jaamu Yàlla yëpp yaa ngi koy def, bàyyi nga ko ba mu des julli, waaye jullit nga. Waaye xeeti jaamu Yàlla yëpp boo ko doon def te kenn mënu laa sëppaloo sa jëbi ci suuf julli, kon kenn considéré wala ci julli ñu fi mu ne nii, kon yow bokkatoo ci. Nga xam ko ak nga ñàkk koo xam ak koo mën a doon. Lii maam Sëñ Tuubaa bind na ci lu baree bare ci téere bi ñu tudde Tasawudu Shubaan. Nga xam ne dafa jël téere ba tudde ko benn, mu tudde ko Tasawudu Sixaar, fi ñuy jaareel xale yi pour ñu baax. Benn ba mu tudde ko Tasawudu Shubaan, Fi nga xam ne fi la waxambaane yi ak jànq ji mën a jaar ba baax bay gis seen borom. Ci la duggal buntu boobu ñu tudde ko asalawaatul xams, mu woy ci woy yu bari. Nga xam ne kon jullee ngi noonu. Am na koo xam ne nag moom julli yëgalu ko yaramam sax ne lu war la, déedéet. Am na koo xam ne julleem da koy xaaj, mën na julli takku sax, mën na julli suba, julli timis, waaye ci la koy yemale. Moom maasale ko la mënut moom. Bu xëyee julli suba ne Yàlla yal na yendoog jàmm, bu xëyee bu timisee mu julli ne Yàlla mais Yàlla nga ñu may ñu fanaan ak jàmm ba subaati. Yàlla nee na bul solo sa bopp, bàyyil, boo mënta def yépp bàyyil. Am na koo xam ne comme ni ma ko waxee léegi ci ginnaaw, ay place rek lay dem julli ngir am kersaay naka doon ña fa nekk. Kon julli moom julli lépp nekk jullit mbaa nga bàyyi lépp nekk yéefar. Nakfuru nu'minu bi baadin wa nakfuru bi baadin fama jasaau man yafalu dhalika minkum illa xisyun fi lxayati dunya wa yawma alqiyamati yuradduuna ila asadi alazab wa ma allahu bi gafilin amma taamaluun. Suratu Baqara. Yàlla nee na gëm leen bàyyi leen, loolu mu ta nekk. Gëmal lépp nekkub jullit mbaa nga bàyyi lépp nekkub yéefar, noppal. Kon nag foofu it nañ fi taxaw baax. Yonent bi salaa salaam nañ waa julli moom nu war a mel ci jëfi doomu aadama. Mu ne Yonent bi salaa salaam nee na masalu salawaatil xamsi ka masali nahrin yamurru bi baabi ahadikum yastahimu fiihi kulla yawmin xamsa marratin fama tarawna zalika yabqa min daranihi qaalu la shay ya rasulallah qaala zalika masalu salawaatul xams. Mu ne misaalu julli juróom mu ngi mel ni kenn si yéen am benn piscine, comme dex mënta nekk ci buntu kër, dañuy wax piscine rek mu gën a yomb, piscine mooy nekk ci biir kër yi léegi. Kon piscine boobu nekk ci biir kër gi saa woo xëyee sangu ci, ba buñ salaatoo nga sangu, buñ ne 2 heures jot na nga sangu, 5 heures jot na nga sangu, timis jot na nga sangu, gee jot na nga sangu, doog a dem tëdd. Mu ne ndax kii dina dend ak kenn mu naan ko yaa ngi bëgg a rey xet bu naqari, ñu ne ko noonu. Ndax kii mën ngeen ko xool gis yaramam benn tilim, ñu ne ko déedéet. Mu ne zalika masalu salawatul xams yamhu llahu bihinna alxataaya, ci moom la yàllay fare ñaawteef yi. Ñu ne Yàlla ne yéen salaa wax ci beneen hadis ne bu heure julli jotee am na malaaka yu naaw di ñu tiim. Inna lillahi malakan yunaadi inda kulli salaatin ya bani aadama qumu ila niiraanikum allati awqadtumuha fatfi'uha. Yéen salaa salaam nee na Yàllaa ngi am malaaka yoo xam ne bu heure julli jotee ñu ngi tiim, ñu ngi naaw ci jaww ji wër ñu tiim jullit yi, naan leen ee yéen jaami Yàlla yi, Yàlla taal na safaraam wa de, ku julli fay sa wàll. Man noonu laa koy firee, fat fi uuxoo la wax, fay leen ko. Man dama naan ku julli fay sa wàll, ndax kenn du fayal kenn wàllam, fardu ayni la, moo tax kenn du fayal kenn wàllam. Comme kenn du julli waaleel kenn, kon ku julli ji fay sa wàll, ku julliwul sa wàll nga fay tàkk di raxaar, nga bañ a julli muy tàkk di raxaar ba yëwmal xiyaam, Yàlla ne la carax ca biir, yàlla ñu si Yàlla musal. Waa ajjana sëpp waa safara, ndax ajjana ay étage la ko Yàlla def, bu la gën a kawee gën laa neex. Safara Yàlla def ko ay kàmb, bu la gën a xóot gën laa tàng, yàlla ñu si Yàlla musal. Yéen salaa salaam ne ku xëy wax ne Yàlla na ma Yàlla dugal ajjana ba muy ñetti yoon, ajjana ne la yow itam Yàlla na la Yàlla dugal ci man. Ku xëy wax ne Yàlla na ma Yàlla musal ci safara ba muy ñetti yoon, safara na yow itam Yàlla na la Yàlla musal ci man. Kon nañuy ñaan ajjana fu ñu toll tey musu ci safara fu ñu toll. Waaye ñun dañuy tàllal suñu loxo yi, Yàlla Yàlla nga ma may junni, Yàlla nga ma may 200, Yàlla nga ma may million, Yàlla nga ma may ay milliards. Fàtte ajjana, fàtte ajjana, fàtte musu ci safara. Te wallahi yii fii lay yem. Te yooyu ñaan lee nga xam ne moom moo ñu umpu te muy dëgg gu wér kenn. Inna saata aatiyatun laa rayba fiiha. Kon malaaka yi ñoom loolu la ñuy wax, inna lillahi malakan yunaadi inda kulli salaatin ya bani aadama. Ee yéen doomu aadama, yéen jullit yee tax may wax nag, quumu jóg leen ila niiraanikum allati, jëm ci seen safara wa nga xam ne awqadtumuha, taalal nañu leen ko, fa atfiuha, ngeen dem fay ko. Ku julli fay sa wàll, ku julleegut sa wàll la nga fay takk ba yowmal xiyaam. Yàlla bu la yërëmut dugal la ci safara suñu tudde saqar. Saqar, safara dafa bëri ay tuur, ni àjjana amee ay tuur. Saqar ci la bokk, lazaas ci la bokk, Qaari'a ci la bokk, Qaasiya ci la bokk, Jahannam ci la bokk, Sa'iir ci la bokk, Hutama ci la bokk. Yii yëpp ay turi safara la. Yal nañu ci Yàlla musal ci mbooleem tur yi nag yëpp. Ajjana firdaw si mu ngi fa, naima nga fa, rayaan nga fa, duxaa nga fa, yëpp ay xeeti turi ajjana la. Yal nañu ci Yàlla dugal ci buñ ci dugg nag baax na. Waaye yéen salaa salaam nee na dee leen ñaan ajjana firdaw si parce que moo dàq ci ajjana yi.